Booloo xeex xaajaaleeg xeet yi di xew ci jamono gi coronavirus xewee. Juróomi anam yiñ mun a jëfandoo mooy: benn, nañuy jàngal suñuy xarit ak jaboot yi ne coronavirus amut xaajaaleeg seen. Ñaar, bu ñu tiiñal gan yi ak am di jaama réew mi, ndaxte ci lu bari gan yi am nañ wérgu yaram te bokk nañ ci dooleel koom-koomi réew mi. Ñett, nañu fàttali suñ boppa xaajaale yi mun naa tax képp ku am màndarga jàngoro gi du feeñal boppam wala sàkku ndimbal, te loolu mun naa indil ñépp loraange. Ñeent, nañu laabiir te ubbi suñu xol yi ci bépp doomu aadama ci jamono tolof-tolof yi. Juróom, képp kuñ xam kuy wone màndarga yi wala am jàngoro gi, nañ leen ñaax ñu woote ci 1025 te doo fay dara.
Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi mbokk yi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaaru bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci bopp xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji njiit réew mi, His Excellency Président Adama Barrow, gannaaw bi nga xamee nag wane ne teggi na state of emergency bu amoon ci réew Gambia. Léegi nag sarta luwaay yi doxal wala boo ki nga xam ne nag moom la ñuy xeexee jàngoro corona bi, jël na ko daal di koy jiital si ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci kër docteur, ci njiital ki nga xam ne nag moom mooy ministre bi nag di ministre Amat Samateh. Minister of Education mbokk yi, maanaam ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum njàng mi nag fii ci biiru Gambia, samp nañ lu ëpp 3000 ay classroom si nga xam ne nag wane ne ñu ngi ko def fii ci biiru Gambia ci lëkkaloo bi nga xam ne nag ñu ngi ko def ay mbootaay yi nekk foofu la ca bitim réew. Mbokk yi tamit, lu aju ci wàllu moom kii di Gorgui Mboup, ci dóor bi nga xam ne nag ñu ne dóor na ko benn xale bu góor bi ñu daal di koy tëddal nag ci lopitaan yi. Loolu tamit dina bokk ci xibaar yi nag fii ci kër gi niki tey. Ci xibaaru biti réew yi, dinañ dem seeti ji nag Tanzania, seen former président bi nag di président Benjamin Mkapa. Kooku nag ñu ne faatu na ginnaaw nag bu mu tolloo si 81 at. Moom nag moom moo jiite woon naa ñi di Tanzania diggante 1995 ba jàpp ko 2005. Mbokk yi, foofu la ca Mali, coowalum politique bi nag foofa ñu ne nag dara sotteegul, gannaaw bi nga xam ne nag wane ne am na juróomi président yi bàyyi ko fële ca tundu lii di West Africa, demoon foofa nag pour waxtaanee coow loola nag mën koy jeexal. Ñu ne nag ba léegi dara sotteegul nag ci waxtaan yooyu nga xam ne nag ñu ngi ko doon defee foofa. Foofa la ca Cameroun yi tamit wane ne seen docteur yi fu mu toll nii am na benn application boo xam ne defar nañ ko, boo xam ne dafay jokkalante nit ñi feebar te des seen lopitaan yi ak docteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si lopitaan yi. Wane nag application boobu nag andi na ab yokkute nag ci liggéey bi nga xam ne nag docteur yi nag ñu ngi koy def ci lii di dëkk boobu nag di Cameroun. Mbokk yi, ak yeneen xibaar daal na si jàmm, léegi-léegi ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, daleen si jàmm. His Excellency Président Adama Barrow, ginnaaw bi nga xamee nag ay yoon yoon mu ngi joyoon ab ndigal ne dëkk bi nag si state of emergency la nekkoon, wane ne léegi nag sukkandikoo ci sartaaluwaay li di réew Gambia, jël na nag xeex bi nag daal di see jiital ñi di Ministry of Health, maanaam jëriñ bi ñu dénk wàllum paj mi ak wér-gu-yaram bi ci réew Gambia. Léegi nag seen i buntu bi nga xam ne moom la ñuy Dangerous Infectious Diseases Protection Regulations, wane ne fu mu toll nii moom la ñuy doxal nag fii ci biir bi. Si gàttal daal, kër docteur lépp lu ñu sant nit ñi pour ñu def ko daal, moom la ñuy woyee ci réew Gambia, comme ni ko moom kii di président bi waralee. Daara Caam la ñuy seeti si xibaar boobu mu andi si yaatal.
Ci xeexum jàngoro COVID-19 bile waraloon na moom président Adama Barrow daf daan ekkati ay kàddu jëmale ko ci wàllum public emergency, maanaam ñi am yenn yi nga xamante nag ñu ngi ko doon tere doomu aadama yi, rawatina nag seen yëngu-yëngu ci bés bi. Loolu moo waral nag dem na ba ci jamono juñ toll ni daal dina ekkati mbir mi yëpp teg ko ci loxo ñun xamee ci Public Health Dangerous Infection Disease Protection Regulation, maanaam mu doon ab mbootaay boo xam ne ñooy séntu wàllum feebar bi ak tamit lépp loo xam ne rek méngoog nag li li mel. Su ko defee ñi daal di ekkati ay jéego teg ko ci mbir mi pour daal di ko xeex nu mu waree, ndaxte nag dafa mel ni li nga xamante nag mooy COVID-19 bi mu ngi jéggi dayo fii ci biir réew mi, mu ngi gën a yokku. Loolu moo tax nag président bi ci boppam ekkati lii daal di ko teg ci sañu loxo, ñi daal di am matuwaay yi nga xamante nag dinañ ko tëddal ci mbir mi, daal di xeex lii di jàngoro COVID-19 bi lëmbee àdduna wérngal képp. Am na i jéego yi nga xamante nag jot nañ ko ci ekkati, daal di ko ci lal ci li nga xamante nag mooy régulation si, maanaam sartaak luwaa yoo xam ne dinañ ko ci tëddal. Su ko defee bépp doomu aadama buy eewoo fii ci biir réew mi nag di nga dox ci tànk yooya. Loolu moo tax nag wax nañ ne ci li nga xamante nag mooy mbir mi dem beeg dëkk bi dinañ seet luwaa ak tamit nag Sarta yi nga xamante nag dinañ ko ci tëddal, maanaam bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi fi fii ci biir réew mi nag di fi eewoo, foog nga daal di dox ci tànk yooyu su fekkee te ekkiti neen ay luwaa daal di ko tëddal ci mbiri dem beeg dëkk bi, rawatina nag ci dugg moto ak tamit di dem benn bërëb di demaat ci beneen bërëb. Daal di itamit nag wax ne régulation yooyu, maanaam lu daal di lal ci mbir mi, bokk na ci tamit nag nit ñi nga xamante nag ñoo dee nekk ci benn bërëb wala itamit nag di nekk ci ay mbootaay, ñu ngi koy daal di war a mun a sax wàññi ci jamono juñ toll nii, maanaam dineen daal di tëddal ay mbir su ko defee ñu daal di wàññi li nga xamante nag mooy ay ndaje fii ci biir réew mi. Li yëpp pour daal di xeex li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi. Bokk ci itamit nag di solo max bi, ndaxte nag wax ne bépp doomu aadama bu ne fii ci biir réew mi rek na nga fexe suy génn nga sol sa max ak tamit di raxas sa loxo. Métuwaay yëpp yi nga xamante nag ñuy yëngatu ci wàllum opp mi seeni bopp, ñu ngi koy daal di def rek nga fexe pour daal di dox ci jéego yooyu noonu. Ci ab press statement, maanaam kàddu yi nga xamante nag jógee ko na ci nguur gi, ñoom nag ñi ngee ñaax nit ñi ñi daal di dox ci tànga yi le, waaye tamit nag ñi ngi leen di wax ne dinañ def seeni kéemtalaay kàttan pour daal di war a mun a aar doomu aadama yi nga xamante nag amagun jàngoro gi, ñi ñàkk am li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi lëmbee àdduna wërngër képp. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, jërum bi ñu dénk wàllu jàng mi ak njàngale mi ci réew Gambie nag, ñu ne samp nañ lu ëpp 3000 classrooms nag ci atum 2018 ba tey jile ci réew Gambia. Wane nag loolu ñu ngi ko def ci lëkkaloo bi nga xam ne ñu ngi ko def ak yéen ci ay mbootaay yi nekk foofu la ca bitim réew. Kàddu yi nag ki ko gën a fosal moom mooy ministre bi nga xam ne moom lañ dénk ci wàllum li di jokkalante bi ci wàllum xibaar nag, moom kii di Ibrahima Silla, ci dialogue bi nga xam ne nag mu ngi ko am ak taskati xibaar yi. Ñu teewlu si Seydou Camara mu andi si yaatal.
Ministry of Basic and Secondary Education, muy bunt bu yore lu aju ci wàllu njàng mi ci biir réew mi, lëkkaloo nañ ak ñi ñuy àndal muy seen partners yi depuis atum 2018, ñu daal di samp lu toll ci 3000 classroom ci lu wër réew mi pour fexe ba gis ne Gambien si dinañ am njàng bu baax fii ci biir réew mi. Kàddu yi nag, jëwriñ buñ dënk lu aju ci wàllu xibaar yeeg jokkalante yi, mu di information minister bi, muy Honorable Ibrahima Silla, moom moo ko àggee taskatu xibaar yi. Naka noonu Honorable Minister Ibrahima Silla continué sax di xamle ne gannaaw bi nga xamante rek samp nañ lu weesu 3000 classroom, samp nañ tamit lu toll ci 170 ci ay place yi nga xamante ñu ngi ko tuppee ci worker points, samp nañ lu toll ci juróom-ñaari place yi ñu tuppee ci li di modern teacher quarters, mu di place yi nga xamante ne rek foofu la jàngalekat yi di toogee. Samp nañ tamit ay wanok ci bérébu jàngeekaay yi nekk ci biir réew mi. Samp nañ ay solar panels. Li yëpp def nañ ko pour fexe ba gis ne dañuy dooleel njàng mi ci lu wër réew mi. Moom jëwriñ bi sax mu continuer ay kàddoom di xamle ne ministry bi pour xeex jàngoro coronavirus bi waral na waxtaan nañ ak TV ak radio stations yu nekk fii ci biir li di réewu Gambia, tàmbalee ko weeru March ba ci weeru June ci atum 2020 bile, pour ñu fexe ba gis ne ndongo daara yi dinañ mun di jàngee ci radio ak télévision yi. Loolu yëpp pour gën a dooleel jàng bi ci biir réew mi la. Naka noonu sax moom jëwriñ bi mu continuer di xamle ne balaa jàngoro coronavirus bi di dugg ci biir réewu Gambia sax, Ministry of Basic and Secondary Education am na ci ay jéego yi nga xamante ne ñu ngi ci woon pour fexe ba gis ne dañuy dooleel njàng mi ci réew mi. Naka noonu tamit ci beneen xibaar, ndongo daara yi nga xamante rek ñoom jamono ji ñoo nekk grade 9 students yi dellu nañ ci seeni jàng yi, te sax ñu ngi def seeni exam yi ci biir réew mi, mu di GABIS exams. Waaye nag grade 12 students yi ñoom benn tey ñu ngi ndégandeku pour def seen exams yi ñu tuppee ci West African Examination. Seydou Camara, Star TV News.
Gorgui Mboob, mbokk yi, turam fos na lool fan yi ci réew mi, ndax nag joxoon nañ ko baaraamu tuuma ne nag dafa am benn xale bu góor boo xam ne nag moom la daal di dóor, dóor ko nag ba ñu daal di koy tëddal ci lopitaan yi. Xale bu góor bi nag mu ngi gën, ñu ngi ko gën a ràññee si Ibrahima Sané. Ibrahima Sané nag ñu ne waa Brikama la. Ñu ne moom si ajuma bi 24 fan yi nag ci weer li di July yóbboon nañ ko lopitaan yi nekk foofu la ca li di Kanifing, gannaaw mi nga xam ne nag wane ne Gorgui Mboob nag daf ko daal di téye, dóor ko nag ci awraam yi. Loolu moo waraloon nag pour mu daal di seben sax dafa nekkoon problème ci moom. Mbir moomu nag jote nañ ko àggee nag ci li nga xam ne nag moom moo di lopitaan yi, waaye tamit fu mu toll ni coow bi nag wane ne mu ngi topp ki nga xam ne nag moom mooy moom ki di Gorgui nag fii ci biir réew mi. Daal tam la ñuy seeti si xibaar boobu mu ànd si leeral.
Moom Ibrahima Sané daal dina ekkiti kàddu jëmale ko ci mbir mi, te bu mu doon wax nag wax na ne moom police yi lu mu daal di bind di wax ne ñooñu la, rawatina nag moom Gorgui Mboob tegut ko loxo sax, mu ne loolu moom mu ngi koy daxalu bu baax, ndaxte Gorgui Mboob si boppam daal dina ko teg loxo ba sax tam gaañ na ko. Ibrahima daal dina continuer ay kàddu di wax ne police oo magazine si seeni bopp Luñ daal di bind si Facebook bi moom mu ngi koy dàqalu, ndaxte balaa ngay sax bind lu mel nii, da nga war a sax laajte ki nga xamante nag moo nekk ci mbir mi, mu wax la lu leer. Su ko defee nga daal di war a mun a xam fan ngay teg sa tànka. Bu jaree pour gestu nga daal di gestu, waaye ñoom dañ jóg rek daal di bind li nga xamante nag leen paree bind foofu ca Facebook bi, te sax itam laajte woon kii di Ibrahima Sané. Mu ne loolu moom mu ngi koy ñaawlu. Mu ne moom mun nay fàttali ne mu ngi woon foofa ca Kanifing Hospital ci 5 waxtu ci suba ci samedi. Mu ne laata loolu sax leen ko daal di woon arrest ci Friday bi, waaye nag buñ ko daal di arresté, dañ leen yóbbu foofu, ñoom 30 doomu aadama leen daal di arresté ndool. Waaye buñ leen yóbboo foofu noonu ca anti crime unit ba ca Bijilo, dañ leen daal di jël yóbbu leen bërëb ñiy génnee ay ñax. Mu ne nag si la daal di juum rotal li nga xamante ne nag mooy ab mboxa, si la Gorgui Mboob dem si moom nag dóor ko. Bu mu ko dóoree tamit emut foofu, jëloon na ngoosi ngoosi bi nga xamante nag la doon jëfandikoo, daal di ko dóor ci kanamam bi. Si la daal di am li nga xamante nag mooy gaañu gaañu ba su demee wanag sax mu ne daf dee am jafe-jafe pour daal di dem wanag. Mu ne toog na lu yàgga sax balaa ñu koy daal di war a mun a dimbale mu daal di am li mu war a am, su ko defee wér-gu-yaramam ñi xam ndax ni mu war a melam déet. Mu ne nag kon moom jànkuwante na loolu noonu yëpp foofu. Kon nag police si seeni bopp waruñ sa sax bind loolu noonu, te itamit laajte wuñ ko ndax li nga xamante nag mooy mbir mi dëggalaam déet. Mu ne moom amul benn call wala itamit amul dara loo xam ne jógee ko na si police yi ñu daal di ko laajte wala itam sax jéem a def li nga xamante nag mooy ay gestu. Moom nag mu ngi ko doon wax gannaaw bi nga xamante nag mu ngi doon waxtaan ak Kër Fatou, si la daal di sànni kàddu yi lem. Waaye nag National Human Rights Commission bi si seeni bopp, ñi yëngatu ci wàllum àq ak yelleefi doomu aadama fii ci biir réew mi, ñu ne ñoom tamit nag bind neen di wax ne ñi ngi dàqalu bu fekkee ne tuuma bi nga xamante ne nag moom Ibrahima Sané ekkiti na ko teg ko ci ndodd kii di Gorgui Mboob. Kon nag ñoom ñu ngi koy dàqalu, ndaxte nag àq ak yelleefu doomu aadama lu jara sàmm la fii ci biir réew mi, te ñoom si tànk yooyu la gaay nekk di dox, comme constitution bi nu mu ko waxee ak itamit nu mu ko bindee di 1997 constitution bi. Nit ñi ak itamit bépp doomu aadama, sa àq ak yelleef dañ ko war a sàmm ak lu mu mun di doon ak foo mun di nekk. Loolu moo tax nag li nga xamante nag ne National Human Rights Commission bi si seeni bopp di dox ci tànk yi, wax ne ñoom dineen def gestu bi tamit nag xam lu leer, su ko defee ñu daal di seet jéego yi nga xamante nag dinañ ko tëddal ci mbir mi. Dado Cham, Star TV.
Mbokk yi, ñu sant gërëm Dado Cham si mujjanteel xibaar boobu si réew mi rek. Su ko defee xibaaru biti réew la ñuy dem seeti. Foofu nag ca Mali lañ koy tàmbali, foo xam ne nag lu mat juróomi kilifa ay réew nag ñoom ñoo fa teew woon ca capital bi nag di Bamako ci alxamis bi, pour nag waxtaanee coowalu politique bi am foofu la ca Mali, fi nga xam ne nag wane ne waa Mali nag ñu ne dañoo génn ci mbedday oote ne seen président bi nag di président Keita dafa war a tekki ab ndombal tànkam ci nguur gi, gannaaw bi nga xam ne nag ñu ne yaakaar bu ñu amoon ci moom daal, yaakaar boobu nag matalul ko. Délégation bi nag wane ne si altine bi tamit nag dañuy continuer seen waxtaan yi, ndax nag dinañ toog def nag vidéo conférence foo xam ne nag dinañ waxtaanee foofu lu aju ci wàllu problème mu lii di Mali bi. Wane ne nag foofu la nag ca lii di Mali nag keroog kooga président bu Sénégal, Ivory Coast, Niger ak li nga xam ne nag moom mooy Nigeria, ñoom ñëpp teew woon nañ foofa daal di waxtaan li nga xam ne nag moom moo di problème booba. Mahmoud Dicko mi nga xam ne nag moom daanaka imam la, waaye tamit nag moom ku yor baat la ci doxam ñaxtu boobu nga xam ne nag ñu ngi koy def ci Mali. Mu ne nag waxtaan yi def nañ ko, waaye nag dara amagul foofa. Mu ne nag moom si wax ay kàddoom dafay wax lu leer, te li leer li muy wax mooy ne daal waxtaan yi daal amul dara li nga xam ne nag amagum nañ ko, d'accord agum nañ ko, maanaam nangutoogum nañ ko. Ndax mu ne moom daal buy dee dafay dee deeyu ngor, waaye du dee deeyu jaam. Ndax mu ne nag ndaw yi nekk foofu la ca lii di Mali, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñàkkuñ seen bakkan si neen. Mu ngi wax gaay ne daal am na li tax ba ñu ñàkk seen bakkan. Kon nag mu ngi wax gaay ne daal nañu manko te waxtaan yi daal amul dara li nga xam ne nag jot amagum na nag foofu la seen diggante ak kilifa yi nga xam ne nag teewoon nañ foofa. Kilifa réew yooyu nag ñu ne nag dinañ def ab waxtaan boo xam ne ñoom ne dañ koy seq, su ko defee dinañ delluwaat nag si ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk di def ñaxtu booba. Ñaxtu bi nag ñu ne ñu ko tàmbale si 5 fan yi ci weeru li di juin. Ñu oote ne daal moom kii di président Boubacar Keita moom nag dafa war a tekki ab ndombal tànkam ci nguur gi, ngir nag moom dafa am ay coppite nga xam ne dañ ne woon daf koy def ci nguur gi, waaye boobu ba léegi nag defuñ ko, te moom depuis 2013 ba léegi la falu, boobu ba léegi nag amul dara li nga xam ne def na ko ci lii di réew mooma. Mbokk yi, Tanzania seen former président bi di président Benjamin William Mkapa, ñu ne kooku nag faatu na ca ba muy toll si 81 at. Ñu ne nag kàddu yi nag ko wax nag mooy président John Magufuli. John Magufuli nag ñu ne ci talaata bi nag, si alxamis bi, 24 yi ci la daal di gaarale kàddu yi nag ci National TV bi foofu la ca lii di Tanzania. Wane daal moom kii di Mkapa nag mu ngi génn àdduna ci lopitaan bi mi ñoo ooyee Dar es Salaam. Foofu lopitaan boobu nag lañ ko tëddal nag, foofu la daal di faatoo. Moom kii di président bi nag fu mu toll nii nag déclaré na, maanaam joxe na ndigal ne daal lu mat 7 fan daal waa Tanzania dinañ jooy ki nga xam ne nag moom mooy former président bi, waaye tamit dinañ yëkkati seen flag bi nag ba foofu mu gën a kawee. Mu ne mu ngi oo waa Tanzanie nag pour ñu ñaanal ki nga xam ne nag moom mooy former président bi. Fu mu toll nii nekkatul fa, maanaam daal moom wàcc na liggéey, waaye nag bu ñu ko fàtte ci ay ñaan.
Moom former président bi nag, ñu ne moom moo jiite woon Tanzania diggante 1995 ba 2005, waaye tamit nag ñu ne mu ngi juddu si 12 fan ci weeru novembre atum 1938. Ñu ne nag moom dox na tànku jàmm ci dëkk yi bëri nga xam ne nag réeroo amoon na seen diggante. Bokk na si dëkk yi nekkoon foofu la ca lii di East Africa, waaye tamit nag bokk na si délégation boo xam ne Kofi Annan moo leen jiite woon ci bi ñuy waxtaan coow bi amoon foofu la ca lii di Kenya, ginnaaw nag seen élection bu métti boobu amoon na si atum 2007. Maanaam daal si gàttal, li ñu mën a fàttaliku si moom daal mooy ne nitu jàmm la woon, parce que jàmm jooju nag wane ne mu ngi ko doon dox ci dëkk yi bëri nekk fële ca tundu Africa. Mbokk yi, Cameroun, gannaaw bi nga xam ne nag am nañ lu ëpp 12,000 ki ñi nga xam ne nag am nañ jàngoro corona bi, tax na nag ba nit ñi léegi dañuy ragal a dem kër docteur, maanaam dem di faju nag si lopitaan yi. Léegi nag docteur yi dafa andi xalaat, dafa am xalaat yu bees yi nga xam ne nag moom lañ daal di andi. Defar nañ nag benn application boo xam ne docteur yi nag mën nañ see waxtaan ak ñi tëdd si seen biir kër yi nag te def feebar, te fekk nag ñëw nag si lii di lopitaan yi. Application boobu nag mu ngi tudd iDoctor. iDoctor boobu nag wane ne léegi daal ñi tëdd si seen biir kër yi te ñu daal di feebar mën nañoo jokkoo ak seeni docteur yi. Maanaam daal mën ngaa tànn docteur bu la neex nga fixé ak moom appointment, fekk yaa ngi tëdd sa biir kër te fekk nag demuloo fekki ko nag ci lii di lopitaan booba. Buñ demee nag ba gis ne daal yow da nga am jàngoro corona bi, buñ la testé sa kër bañ gis ne da nga am jàngoro ji, su ko defee nag foofu lañ lay génne si kër gi nag yóbbu la nag si lii di lopitaan yi. Lu ëpp na 200 docteur ñoom ñoo nekk si lii di application booba, te ñu bari nag ñi nga xam ne nag dañoo feebar, ñoom itamit nag mën nañ fay waxtaan ak docteur yi nag si lii di application booba. Yannick Mbarga, Yannick Mbarga nag ñu ne moom pharmaciste la, maanaam moom dafa yor pharmacie sant, waaye tamit moom moo créé nag application booba. Mu ne fu mu toll nii ñu bari nag léegi ñu ngi waxtaan ak docteur yi te fekk puusuñ place, maanaam daal dañuy tëdd seen biir kër yi waxtaan foofu ak nga xam ne nag moom mooy docteur yi. Te léegi nag docteur yi pour ñu dem fekk ji leen seen biir kër yi, lañ see fay daal maanaam bariwul, maanaam lañ see fere nag bariwul, parce que 9 dollars rek lañ see laaj gars yi ci yëkkati bi nga xam ne nag ñu ngi koy yëkkati docteur yi pour ñu dem fekk leen seen biir kër yi. Léegi nag buñ la fa fekkee foofu na nag ba ñu daal di testé, ñu gis ne am jàngoro bi, si lañ lay génnee sa biir kër la yóbbu na nag si lii di lopitaan boobu. Te ñu ne application boobu fu mu toll nii dafa gën a néewal li nga xam ne nag moom mooy pax bu dox si diggante docteur yi ak li nga xam ne nag moom mooy patient si dox tëdd si seen biir kër yi te ñu daal di tëddee ak li nga xam ne nag moom mooy jàngoro wala bu tëddee li nga xam ne nag moom mooy di feebar. Mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu mujjëleeli xibaar. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Waaye Basirou Salla moom moo nekk ci caméra bi, Mbay Mbuub ak Aliou Tunkara ñoom ñoo nekk ci li di machine bi, waaye tamit nag Paul Steven Pereira moom moo teewal li di xibaar yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.